Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ñëpp xam nañ ni Sénégal wala sax àdduna kenn naatablewul que ni Mbakol dëkku xam-xam la, dëkku leer la. Ku dëkk Mbakol kenn du la laaj ndax boroom xam-xam nga, waaye dañ lay laaj ana sa daara, ndax xam nañ ni boroom xam-xam nga dëgg-dëgg. Moo tax bu réew mi soxla, réew mi jaaxle, bopp yi ubbu, dañuy dem seeti Mbakol Mbakol piir, muy Sëriñ Amsa mii ñu jàkkaar lool. Sëriñ Amsatu, waxuma la Mbakol Mbakol, waaye réew mi kenn dootu ko présenté ci xam-xam, kenn dootu ko présenté ci pédagogie, waaye tamit kenn dootu ko présenté ci njariñ. Asraar téye na ko jamono ji comme ni ko ay maamam téewee woon. Nee naa leen Mbakol bari na kilifa ci réew mi yoo xamante ni jaar nañu fa wala seeni maam fa la ñu jógee. Li ko waral nag mooy dëkk bu barkeel, dëkk bu bari solo ci wàllu xam-xam, ñu bari xam ko ci réew mi. Tey sëñ Amsa mi ñu seet si, gëj ngeen koo gis. Lu waral gëj a gise bi, lu waral fatu bi, lu waral laqatu bi, lépp dinañ ko waxtaanee tey. Dinañ waxtaanee sax Mbakol Mbakol bi nga xamante ni ba léegi moom it mi ngi ci ay jafe-jafe, muy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye actuellement mën naa ni mi ngi ci guddi gu bët setagul, waaye da ko booleeg feebar lool ba feebar bi jéggi dayo. Moo tax faaw ñu waxtaan ci, ndax fa mu ne di kaso jombul kenn, waaye moom Cheikh Bara Ndiaye xamul loolu. Nitu daara la, doomu daara la. Dinañ waxtaan ak Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni toog nag yëkkati kàddu gu rëy goo xamante ni ku nekk ba mu ko déggee dar na sa gémmiñ. Mu ni bu ma doon président Macky Sall, Ousmane Sonko dama koy reylu. Mu nekk kàddu goo xamante ni sëriñ bi faw mu génn wax ci, ndax dañ koo soxla. Ba ci appelu Adji Sarr bi, sëriñ bi dinañ ko dégg suñu micro mu wax ci appel boobu ak nombre de morts yi nga xamante ni jot naa am ci dossier boobu. Balaa ñuy guddal dañuy bàyyi tey waxtaan bi dafay bëri xam-xam, bëri loo xamante ni na feeñ tey ci wàllum xam-xam ak asraar ak njariñ. Moo tax dañuy bàyyi sëriñ Amsa suñu kilifa gi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Lamine, ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp. Nuyoo bi gën a sell, gën a yiw, gën a tedd, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Amsa, nuyoo bi am na solo, waaye dalal gi am na solo. Waxtaan bi ku yàgg a topp suñuy waxtaan xam ni seet la ñuy njëkkee. Li ko waral mooy moom nga jël toftal ko ci lépp, njëkkee ko ci sa lépp, ba nit ki bu la ñaanloowee Yàlla faw nga seetal ko ba jommal ko ci seet, wax ko lu dikkagul, wax ko lu mu weesu ak lu muy dund, ba mu xam ni seet dëgg am na, sëñ bi.
Waaw, maanaam mbirum seet moom, man sama mbir lu mu man di doon rek dama ko bëggul di làmbatu, ndax nit lépp lu muy def def ci defe ko xam-xam ak maanaam mu li muy def mu xam ko dafa baax, ndax boo làmbatoo rek mën ngaa dem ba ci biir nga am jafe-jafe, te loolu yéene wuñ ko suñu bopp, yéene wuñ ko kenn. Moo tax seet moom kum man di doon, bala ñoo jëflante ci lenn ci ak lu mu man di doon, seet lay njëkkee. Seet nag li ma ci daan wax rek, maanaam Yàlla may nañu ci loo xam ne képp kuñ ko defal, comme li ma ko waxoon, da ngay jàpp ne ñun dañu laa xam. Fekk li waral loolu lu nekk ak yoon wiñ ko war a jaar. Képp kum ci man di doon, lépp lu ko lënt ci mbirum dundam wala wér-gu-yaramam wala avenir am, lu muy bëgg dugg di xalaat ndax baax na wala baaxut, ak képp kum man di doon, bu Yàlla dogalee ba ñu déggante ci seet, ci kàttanu Yàlla dinañ la teg yoon woo xam ne yow di nga dañ ci ak réer. Dañ ci ak réer mooy fi nga jëg dëgmal nga xam ko, xam la la fay may ndam nga def ko. Waaye dafa bari it ay ñuy gëlëmal ay nit ñi. Maanaam tey nit ki war a gindeeku, nga war koo wax sarax bi defar mbiram, waaye nga jox ko sarax boo xam ne daanaka day indi da koy indil jafe-jafe. Te nit bu ñëw ci yow ngir di saafara aussi, maanaam njariñ la war a jël ci yow, waaye warul jële jafe-jafe ci yow. Moo tax seet moom Yàlla may nañu ci loo xam ne mën nañ cee bu fekkoon nit sañ naa ndam.
Mën nañoo ndamu ni Yàlla may na ci lu wér. Waaw.
Waaye sëñ bi, lu wér nga wax. Am loo xamante ni suñu waxtaan bu mujj bi passé daa am loo wax. Sénégalais yi ñu bëri xamul li ngay wax, waaye ñi ca bitim réew xam nañ li ngay wax, ndax danga ni nit du jékki-jékki rek tukki. Faw ñu tuxal rawxaanam mu mën koo fekk ca bërëb ba mu ne. Sëñ bi, mu nekk lu yéeme loo xamante ni tant que nit ki dund ko du ko xam.
Xam nga li war loolu dafa am lu fa mag ñi bàyyi. Te léegi ñu bari fàtte. Am na it ñu fàttewut, waaye fañ dem li ma ko waxee woon léegi ñu war leen a gindi. Yoon wi ñu leen di teg mooy desee jub. Ndax nit wërta jóg rek tukki.
Waaw.
Ndax ni ma ko waxee woon rek, ab néeg mag ñi duñ jël ab néeg tey jii war koo toxal fee rek jël jékki-jékki rek ñëw jël néeg bi yóbbu. Dafa am ay yoon. Maanaam ni ñuy toxalee néeg jële ko fii sempi ko teg fee. Rawxaan noonu lañ koy toxalee yóbbu ko mu ànd ak boroom. Saa bu demee ba ànd ak boroom.
Waaw.
Ànd ak boroom gi mooy maanaam du ko yàqal.
Waaw.
Te da koy aar. Te da koy indil lu koy jëriñ. Waaye bari na ñoo xam ne ñi ma ko waxoon ci tàmbali gi dañuy tàmbali rek ci misaal ñu ne ah diw de nangam. Mu commencé mën naa am ay kayit, mën naa am liggéey, mën naa def leneen, waaye day jékki-jékki rek daal maanaam fa mu doon liggéeyee mën nañoo xëy xëy rek ñu dàq ko. Alal jim njëkkoon a amit maanaam du ko jariñoo. Bu dee du ko jariñoo mooy tey bu fekkoon ne da koo denc.
Waaw.
Saa bu ñu demee ba dàq ko ca liggéey ba da koy génne muy dugg ci fii dugg fii ba alal ji seey. Maanaam day bari ay nit ñoo xam dañuy jékki-jékki ne maanaam man li ma yàqule ci alal ci at mi wala li ma yàqule ci alal ci weer wi jaaxal na ma. Fekk lu mel noonu da koy waral, da ngay dem ba yow li nga dencoon maanaam da nga koy da boo yoree dara fekk loolu génnul ci sa loxo day mel ne doo am jàmm. Loolu moo tax képp ku mu mën di doon te comme jamono yi dafa toll ci jamono boo xam nit ñaa ngi tukki, nañ bàyyi xel loolu bala ñoo jóg. Bu mënta ñàkkit buñ jógee buñ demee ba toog ñu defal leen loolu. Sampal leen seenu rawxaan ba mu déggal leen. Bur loolu it day waral njëlbeen gi mën naa nurul dara. Waaye day fekk day bari loo xam day nuru nurul dara fekk dara nekku ci. Moom njëlbeen gi mën ngaa commencé def nii mu nga commencé am yaakaar di avancé ndànk-ndànk, waaye day jékki-jékki rek mu taxaw. Saa boo demee ba taxaw nag la nga jotoon a liggéey ko su néew da nga koy jël di ko def ci loo xam ne si maanaam tey doo ko xam sax, doo xam fan la ba alal jësee. Loolu mooy waral ñu bari dañuy jékki-jékki ni man li may yàqu-yàqule sama yàqu-yàqu alal dafa bari ci mel na loolu bi. Loolu benn la ci, am na ci yeneen takk it yu waral alal ju yàqoo noonu, waaye dinañ ci ñëwaat ci kanam incha allah, incha allah.
Ba léegi sëñ Amsa dañuy des ci tukki. Am na ñoo xamante ni du tuxal seen rawxaan mooy problème bi, mooy ñoom problème mu këyit la ñu am. Problème mu këyit pour dem wala problème mu këyit sax pour ñëw. Problème mu këyit laa bëgg tey.
Waaw, xam nga mbirum kayit daa doon loo xam ne am na ñu ko yombal, waaye yombut. Ndax mbirum kayit du loo xam ne maanaam da ngay jël rek dem ne damay ñaani ñu may la wala nangam. Waaye xam nga li am solo mooy ka ngay fekk ji.
Waaw.
Ndax mbirum kayit boo ko def nit moo la koy jox. Li war loolu mooy dafa am lu ñuy tàggate sa yaram. Ba tey jii boo buñ la waroon a boo buñ la warul woon may.
Waaw.
Tey buñ demee maanaam ki la may man na laa may ba noppi du xam lan moo tax mu signé kayit yim la war na yim lay signé. Loolu nag ci jëmm lañ koy def. Ci jëmm lañ koy def. Ndax xam nga turu Yàlla dafa man lu ne.
Dëgg la.
Te ñun ci lañ juddu.
Waaw.
Màgg ci ba fi ñu toll nii. Ndax li may wax saa su ne, xam-xam dañ koy dond. Waaye dond gi lu muy rëy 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 teel koo gëstu ba am ci mayu Yàlla daa yemat ak lenn.
Dëgg la.
Moo tax mbirum kayit moom kum ci man di doon dañ ciy dal suñum xel, ndax li ma la waxoon rek ñun duñ làmbatu.
Waaw.
Mbir mu man di doon rek dañ koy xool ba xam yoon wañ ci war a jaar. Buñ ko ci jaaree ci kàttanu Yàlla foo dem taxaw di ñaan xawma ko ñu dàqate, waaye yow moom duñ la delloo incha allah, incha allah.
Xam-xam wax na ko léegi lu am solo, ndax ki ne ci daara ay ati ati at tarbiyu jàng ko, yaakaar naa bu ko neexee sax ndamu ca la mu yor, rawatina nga def ci defati ci ba réew mi tàmbal la cee xam. Moo tax damay ñëw tàmbali émission bi nuyoowaat wax ci li nga xamante ni Sëñ Amsa mën naa ni mooy point forum mu amoon lu ko ci naqari, ndax dafay gis réew mi ku jug ne jaaro, ku jug ne jaaro, te bi muy jaaro yi mu yor garantie bi sax dem na ba du ko jox n'importe qui.
Ndax yéeme gi nga xamante ni xam na dayoog jaaro gi mu yor, sëñ bi, moo tax faaw ñu wax ci jaaro.
Xam nga li waral jaaro bi mu ci am ñoo xam ne sax buñ ci waxoon duñu leen ko jox. Mooy nit ki lépp lu mu mën di nekk na ci jiital ak ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla moo njëkk ci mbir. Ragal Yàlla saa bu njëkkee ci mbir rek, yow lañ koy def danga ci xam fi ngay teg sa tànk. Li wax ndax li war loolu mooy wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Maanaam képp ci ñun bis dina toog wéet ak wéet ak wéet ak suñu borom ba nga jàpp ne Yàlla yow rek la bëgg, yow rek la bind. Léegi nag loolu liy waral lay woowu yomb mooy fii nga koy tàmbalee ci ragal Yàlla. Saa bu ko ragal Yàlla jiitoo ci nit ki, maanaam layal ko dana yomb. Moo tax jaaro bi bëgguñ di ko jox ndaw loo xam ne ay atam tolluwut nen ni. Ndax buñ ko joxee, ndax pouvoir moo jigul ndaw. Ndax pouvoir bu ndaw bu amee pouvoir bu amul ndimbalu Yàlla lool rek, mën naa am jafe-jafe digganteem ak boroomam. Ndax fi mu ne pouvoir boo ko amee léppay ànd ñëw wut si la. Loolu nag mag la jig moo xam ne yaakaar nañ ci moom ak ragalu Yàlla. Loolu mooy waral jaaro bi duñ bëgg di ko jox ndaw, ndax yoon wi muy àndal liggéey bi dafa metti. Waxoon naa ko, waxate ko, duma ci tàyyi. Liggéey bi bisub dimanche lañ koy tàmbale. Moo xam moom la ñuy tàmbale di ko liggéey juróom-ñaari fan. Bu juróom-ñaari fan yi mat, bu juróom-ñaari fan yi matee it ba bañ koy bind, maanaam araf fu ñu bind dafa am wérd wu muy àndal. Ñu koy def noonu bu juróom-ñaari fan yi mat. Bu juróom-ñaari fan yi matee, ki nga xam ne moom lañ ko doon liggéeyal, bu ci jotee bisub dimanche la koy tàmbali. Bis bu bi mu ko njëkkee takkee it, wérd wi dañ koy tàmbaliwaat. Da ko wérd ba juróom-ñaari fan yooyu mat. Xam nga ne loolu ab coono la. Léegi coono boobu nag buñ ci amee bànneexub maanaam ki koy sàkku lim ci bëgg mu am ko. Waaye war nañ ci am, dañ ci amit naqar boo xam ne mooy jox ko ndaw loo xam ne ëllëg da koy caaxaane. Léegi caaxaan yooyu nag man day teguwaat ci sama kaw. Te man samay ñaawteef ci sama diggante ak sama borom daf maa doy sëkk, mënuma cee boole de gàdduwaat ñaawteef fi keneen. Loolu moo tax jaaro bi dañuy tànn ñi ñu koy defal. Ki ñu koy defee nag mënuñoo am yàqin ci ni kii ko ragal Yàlla. Waaye ci maanaam yaakaar lañ koy teg ak njort lu rafet rek. Ndax nit moom njort lu rafet rek la mën a am ci nit. Waaye saa boo amee njort lu ñaaw ci nit ki rek, doo am yëg-yëgub liggéeyal ko. Loolu moo waral, moo tax daal ñi ngi ci wax ni loolu am na lu ñu ci Yàlla may loo xam ne képp koo xam si nekk na ci yow ak foo mën a nekk, maanaam li mu àndal foo mën a nekk, li mu àndal ci njariñ luy ñëw moo am doole. Boo ko xasee takk, foo mën a nekk, koo mën a àndal ak loo mën di doon, maanaam ña nga nekkal danañ la teg, danañ la jox cër boo xam ne yow mi ko takk di nga xam ne am na lu waral changement bi bu nekk ci yow. Da nga xam ne lii du woon lu naturel ci yow. Am na lu dolli ko ci sa mbir. Waaw, loolu moom moo tax saa bu ne rek dañ ci bëgg di ci yee ngir ñi ñu ciy jariñ, yaakaar ñoo ci. Ñu war leen cee jariñ, ñoom it ñu sàmmoon tey jege ragal Yàlla. Loolu daal mooy li ci njëkk, mooy li ci mujj.
Waaw. Mi ngi noonu sëñ Amsa, waxtaan bi mi ngi bëgg a neex, moo tax damay ñëw ci loo xamante ni keroog bi nga génnee wax ko, muy façon nopp goo xamante ni yaa ngi koy liggéey ci xar wu jigéen. Muy une première fois nopp dégg lu mel noonu, sëñ bi, ci wàllu nopp.
Waaw, loolu it damay li ma waxoon rek, nit wërta naa ko ci mbir, ab jullit warta naa ko. Waaye bu nit waree dem bay naa ko, kenn rek moo war a naagu, mooy borom xam-xam. Seydina Ali loolu la wax: annaasu min jaati tamsilu ikfaau abuhumu aadamu wal Ummu xawaaw fa in atayta bi faqrin min sawi asabin yufaaxiroona bihi fa tiinu wal maaw. Moo tax ndamu bu munta ñàkk ci nit, boroom xam-xam rek moo ko war a def. Waaye it ab jullit warul ndamu ci dara, ndax bari na, bari waa na nit ñu am pouvoir ñàkk ko, am ndamu ci loolu moo leen ko xañ. Waaye nopp loolu daal dafa doy waar, maanaam dafa yéeme. Ndax du loo xam ne mooy li ma la waxoon rek, xam-xam moom sant nañu ci Yàlla. Te it Mësuñoo jëflanteeg nit mu ñëwaat taxawa daane ah sëñ bi kat lii nga ñu waxoon ci nangam amut. Loolu it du suñu njàmbaar, waaye ndimbalul Yàlla la. Moo tax dañ ci sant Yàlla. Noob gi moom Yàlla may nañu ci loo xam ne ci xar moom ma la waxoon rek, xar mu seex. Xar mu seex ñaari doom, bu ko defee dañuy jox ndey ji mu naan ci, bu ko defee ñaari seex yi nàmp ko. Loolu it kum man di doon, du nopp jigéen wala du mbirum jigéen rek moo ko tax a jóg. Ndax nopp ñu bari bu ñu ko wax dañuy jàpp ne góor ak jigéen, jigéen képp la, waaye góor ak jigéen la. Ndax nit da nga nekk ci bërëb di liggéey, maanaam nga gis ni bërëb ba ngay nekk di liggéeyee am na ku la fay dogal ngànt ngir ku la mooy ku la fa bañ. Nga ne ah man kat comme kii daf maa bañ te jigéen a sama patron, bëgguma mu yàq sama digganteeg sama patron, ndax fii mooy ci la sama njëkk nekk. Nga dem ñaanlu ci sa patron boobu ngir mu gën laa jox bopp ba noon boobu du ko yàq. Loolu fi ne dafay dugg ci nopp. Te fi ne ni loolu ba tey ci xar moomu dafa da cee am ay tegtal yu bari yoo xam ne bu ñu doon waxtaanee benn émission boo xam loolu képp la. Maanaam du ci xaj. Waaye lu mu ci doon rek dañ koy jox, dañ koy tënk. Waaye moo xam dangaa nekk ci di sàkku mbooloo wala lu mu mën di doon, moom nopp gi dafa mën a nopp mbooloo, mën a nopp góor, mën a nopp jigéen ba kilifa, kum mën di doon rek. Ak lu maam kooku lu mu dafa am ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, kooku lu mu dëgër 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 bopp, maanaam xar mi bu ci naanee ba ñaari seex yooyu namp ci moom jeex na. Waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, yaakaar naa nammeel gi sax doyul, ndax sëriñ Amsa mi ñu jàkkaar lool bu waxtaanee ci xam-xam nga doyal sëkk, bu waxtaanee ci xam-xam nga xamante ni xam-xam dëgg am na, bu waxtaanee ci asraar nga xam ni wax dëgg Yàlla ku ko téye la. Jamono ji nag toll na foo xamante ni faw moom muy génn, ndax njariñ li ne ci moom faw ñu partagé ko ba ñëpp mën cee jot, àdduna mën cee jariñu, ndax gëm nañ ko, xam nañ ni wax dëgg Yàlla li mu yor yëfi mag ñi la yor ba léegi. Moo tax ci la ñuy jàll ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, état am gën a critique, mu tëdd ci prison feebar. Keroog mi ngi piqué crise fële ca tribunal, waaye nag mel na ni feebar bi gën na koo attaqué fële ci prison ba. Sëñ bi, lan ngay wax ci Cheikh Bara Ndiaye sa mbokk moom?
Waaw, Cheikh Bara moom muy sama mbokk moomu, maanaam wax ji sax dafay xaw a jafe, ndax ñeewante gu ma am ci moom ci lii ko dal. Waaye nag di ñaan ñi nga xam ne sama mbokk yi xam si Yàlla may na leen, ñu maanaam ñu taxawu ko ci ñaan. Maanaam nañ ci boole di dox ak di wax, waaye nañ ciy boole tëju kurus di ko liggéeyal te Yàlla rek tax, ak bokk giñ bokk lépp moom Cheikh Bara. Ndax day nit koo xam ne ñun sëriñ si ku ne mën na cee wax, ku ne mën na cee waxal moroomam. Ndax mbaax gi, yéene nit ñi jàmm, waaye yéene réew mi jàmm. Li muy wax di koy xeex du loo xam ne njariñul boppam moo tax mu koy xeex. Bu doon njariñul boppam toog na bu yàgg. Ndax Yàlla teral na ko ak xam-xamam bi ko Yàlla may, teral na ko bu yàgg. Bu doon loo xam si njariñul boppam doo nga tax muy génn, kon maanaam kon kenn dootu ko dëgg muy génn. Waaw, dund na ci lu nekk, dégg na ci lu nekk. Waaye nit man dama ko naw. Te tax ma naw ko mooy nit da nga war a am gëm-gëm li nga nekk te muy dëgg ci yow, bul xool ku la ciy wax lu baax wala ku la ciy wax lu bon. Maanaam li la tax a jóg yow dëgg ma la lool rek nga dox, loola ci fekk nag nga xam ne ñëw na. Moo xam lu baax, moo xam lu bon, ndax ñaar yëpp moo la ci mën a fekk. Waaye li am solo mooy li nga bëgg yow gëmal ni da nga koy réussir. Te nekk na ci. Moo tax it maa ngi fàttali kilifa diine yi nga xam ne ak kilifa aada yi nga xam seen kaddu bu ñu waxee ci foofu mu jëriñ njëriñ, ñu ngi leen di ñaan ñu wax, buñ mënta wax ñu yor seen kurus ñaanal ko. Maa ngi diggal it képp koo xam ne maanaam Cheikh Bara mas na laa ji njëkk wala lu baax, wala nga yéene ko fee mu nekk mu jóge fa, na nga wut ab saabu. Saabu yi ñuy fóote, waaye saabu buñ musta fóote lay doon. Nga jël ko ñaanal ko ci mu génn, nga saraxel ko. Sarax boobu sarax bu baax la ci moom, ndax fi mu nekk mi ngi ci tawat, Yàlla na Yàlla yëkkati ko. Waaye képp koo xam ne fee mu nekk bëgg nga mu jóge fa, Bëggoo it maanaam mu am benn jafe-jafe bu ko fa toppee, mooy lu mel ni tooke wala leneen. Ndax xam nga foofu la fa nekk daa bare. Ku ko mën na nga ko wutal ab saabu bu kenn musta fóote, nga sarax ko taalibe, koo ko sarax rek baax na. Boo ko buñ ko defee dina am lu Yàlla wane ci diir bu gàtt, incha Allahu taala, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi. Moo tax ci la ñuy poursuivre émission bi, yeggale ko, ñëw ci appelu Adji Sarr bi. Daan nañ Ousmane Sonko 2 ans, 20 millions yi mu war a jox Adji Sarr. Ay nit sénégalais di génn àdduna ci procès boobu. Moom Adji Sarr ak ay avocat am, ku ci mel ni Maître El Hadji Diouf, laajaat li nga xamante moom mooy appel, sëñ bi.
Xam nga, maanaam bokk naa ci ñi nga xam ne bu ma déggatee maanaam tur boobu wala appel boobu rek damay tiit. Li waral muy tiit mooy maanaam bakkan Yàlla, maanaam suñu borom mi ñu boole bind ñun ñëpp, xam nañ ne lépp lu mën a bind doomu aadama ko gënal. Léegi nag ñun daa mel ne bakkanu doomu aadama faatu ci caaxaan daa dañ ko oyofal lool. Léegi doo dégg sax ñu wax ci. Kenn rek moo ciy wax. Mooy kiy wax te Yàlla tax. Bu fekkee da ngaa féete ci parti ba faatu ga amee, man nga cee wax di naqar lool, waaye ñeneen ñi nga xam dañoo contre lool, doo dégg mukk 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 ñu naqar lool. Te bakkan dara dafa rëy rëy goo xam ne. Damay nga baal ma ci ma joxe ci benn misaal rek. Misaal bu gàtt. Sëriñ Souhaïbou bu Mbacké, moom Cheikhul Khadim, dafa mas a génn nawet ànd ak safooram. Safoor bi di daw di raam bam sentir ne jéggi na am mbott. Diir boobu nee na sëñ Souhaïbou am na fa lu mat waxtu ngir di naqarlu maanaam safoor bi, safoor boobu mi ngi may dégg. Sëñ Souhaïbou bi dana ko maanaam bi nga ñëwee ci àdduna ak léegi dafa góofi lu jar ngay faat bakkan. Ci misaal, te kooku mbott safoor buy dawal nga xam ne jéggi na mbott, ci misaal luñ mën a jox ngànt la. Ak doomu aadama boo xam si Yàlla moo ko bind, lim sàkk lépp doomu aadama gënal ko ci. Nit ñi nañ ragal Yàlla te xam ne àdduna bi du dara. Luñ fi xëccoo, loo fi mën a am fi nga koy bàyyi. Xaaroon ak Firawna lu mu demee, bu dee wàllum teraanga kenn ëpp ko kee, bu dee pouvoir kenn ëpp ko Firawna. Léegi fu mujj anamu lépp lu mu mën di doon foofu rek lay mujj. Kon li tax su ma déggee baat boobu rek may tiit, maanaam bakkan moo foor tañ oyofal ko lool foofu moom.
Appel bi mën nañ ko teg ci suuf.
Appel bi moom, maanaam tur wi laa wax, turu dossier boobu rek su ma ko déggee damay tiit. Du ma koy damay tiit ndax li ci mën a juddoo saa bu ne, saa bu yeewoo, li ci juddu, li ci juddoo woon ñaar ba ci 2 at yëpp, ñi ci faatoo doo dégg kenn ku leen tudd. Léegi loolu lu muy nuru nag, réew mi ñu nekk, réew mi lu mu doon ñun te nee nañ ne réewum jullit lañ ne, waaye jëflin jëfiwul jullit moom des na bu baax a baax a baax a baax. Moo tax foofu moom nañ ñaan Yàlla rek daal moom jàmm jàmm topp ci. Waaw, ndax ñëpp sonn nañ ci, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëpp nag, ñëpp ci sonn, waaw.
Waaye dafa yàggul dara sànq ñu dégg ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté génn am lu mu wax ne bu doon Macky Sall dafay yónnee ñu jël bakkanu Ousmane Sonko, muy wax ju rëy joo xamante ni baaxuwuñ di ko dégg, kilifa di ko génne, ay gone yu ndaw di ko dégg ci seeni nopp.
Xam nga moom rus naa ñaar sax ci moom, muy tur wi ak i sant wi, ndax tur wi ay kilifa sant nañ ko, tudd nañ ko. Sant wit ay kilifa yu bari damay wormaal loolu. Waaye moom comme ci état bi la nekk, te it moom nee na dafa am lu muy jëg di koy xeex. Ngal la na wax kilifaam ne ko, na ko fàttali ne ko Yàlla daa wax ci Alxuraan daat ne: wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruha qisaas. Li mu tekki mooy nit ki saa bu reyee nit dañ ko raay, bu gaañee, bu dindee bëñum nit dañoo war a dindi bëñam, bu dindee bëtub nit dañoo war a dindi bëtam. Maanaam bu jamee nit fam ko jam dañ koy xool ñu fay foofu, ñu fay jam boobu. Léegi loolu Yàllaa ko wax mu leer nañ, te moom nee na mi ngi jóg di xeex dara, na xeex ngir atte boobu mu sax fii ci réew mi. Boobaa kon bakkan yii ñuy rey yëpp kenn du ko def.
Koy réew mi dina am jàmm. Yàlla lépp lu mu wax ci alxuraan.
Waaw.
Ñun suñu intérêt la, suñu intérêt la.
Dëgg la.
Saa bu ñu ko defee rek dinañ dund ci dund goo xam ne dinañ dund ci jàmm.
Waaw.
Waaye loolu mu wax dafa rëy.
Trop.
Loolu ab jullit, maanaam dañ ne ab jullit.
Waaw.
Wurul maanaam bu noonoo moroomu jullitam.
Waaw.
Lu mat fii ba suba wala bis ba waxtu ba waxtu wu delsi. Mënatul jaamu jaamu ko Yàlla nangu. Nga xam ne yow da nga koo mere rek.
Waaw.
Sa jaamu Yàlla kenn dootu ko nangu. Rawatina nag nit koo xam da ngaa jóg taxaw ni diw dañ ko war a rey.
Allahu akbar.
Loolu dëgg gi sax dafa ruslu ci réew mi ñu ne. Ay kilifa yu mag nekk fi. Lu ne suñu borom jaral leen ko. Tayle seen bakkan, tayle seen njaboot, tayle seen lépp. Réew mi nañ ci ñaan jàmm. Waaye rey nit.
Waaw.
Nit mën a teg di ko maanaam di ko ci misaal di ko wax publiquement ñëpp di ko dégg. Mu ne diw daa war a rey diw. Waaw, kooku moom man de xaw ma nu ma koy attee man. Waaw, man xaw kooku moom wax dëgg Yàlla xaw ma nu ma koy attee daal. Xam naa ne daal moom lim sañ moom dong moo ko sañ wala ñi ko sañ bëriwut. Waaye koo xam ne saa boo waxee ñëpp dañ laa war a dégg. Del wax njariñ, del wax lu nit ñi di royee. Nit ñi di ci mën a jaamu jaar di am seen borom. Wala ñu ciy jaar di ci am seen jàmm yaram. Nit kuy woote rek na nga woote jàmm.
Waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu, drapeau jàmm la yor moom Serigne Amsa. Lii moo waral nag réew mépp jox ko bopp, ndax jàmm ji muy woote, ku ñëw ci moom xam ni wax dëgg Yàlla boroom jàmm la. Ku ñëw ci moom xam ni wax dëgg Yàlla bu la jëfalee nga gis, waaye bu waxtaanee ak yow sax laataa moo def ak yow nga fàtte say problème. Li ma ko waxee léegi, ku am pédagogie la, waaye nag ku xam yoon wi ñuy ñaanee Yàlla la. Moo tax faw ñun nag ñuy wëlbati ko di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, ndax yàgg fi moom mooy faj aajo yi di fi gën a yàgg. Yàggam mu yàgg fi lool moom mooy tax ñu bëree bëree bëri gëm te xam ni asraar mi ngi ci réew mi ba léegi. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ñu daal di jox dig daje suñ mbokki askan wi beneen yoon ci beneen émission.
Waaw, tàggatoo bi moom daanaka lu gàtt lay doon, ndax sama yaram dafa xaw a daw ci ñaar yi mujjee waxtaanee. Ndax nit boo xamee Yàlla dafa am loo xam boo ko dégg rek da ngay tiit. Ndax Yàlla ku ko xam rek ragal ko. Lim diggee bari na lool. Lim diggee daa bari lool. Ci ñaari fànn yépp. Ci bànneex ak i naqar. Kon nañ sàmmoon rek suñu diggante ak Yàlla. Di xamal mbokk it ne bu yàgg ba léegi gise bi amut woon, waaye nekkoon ci ay tëju xalwatu. Ndax nit ñi buñ la yaakaaree, boo tëjul nit xalwatu, bu la nit woowu ne la tëjul mu xalwatu it, yow yaay war a tëjul xalwatu sa bopp. Ndax yaakaar dafa foor. Saa bu nit amee yaakaar ci man rek, wékk na ma lu diis. Ndax bëgguma mukk mukk nit am ci man yaakaar, yaakaaram jooju mu am ci gàcce moom. Saa bu ci amee gàcce rek mooy sama man, mooy gàcce gi gën a mag ci man. Moo tax it du ma jot gi, loolu mooy tax dañuy bëgg di génn sax, waaye doo ko man, ndax nit saa boo nekk ci la war rek jot gi du yomb. Kon ñi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Cheikh Bara fee mu ne jëmbul ko jëmbul kenn. Yàlla na Yàlla génne ko fa ci jàmm. Julli gii ñu dëkkmal, suñ borom dogal fi mu ne njàqare yi bari na. Ndax xam naa sama mbokki sila sila yi ak looloo yi fi mu ne xam naa ne maanaam dañuy génn sax maanaam di def yëfi xar ak yooyu. Ngir xar mi xaw leen tiital. Waaye nag Yàlla na Yàlla oyofal lépp ba maanaam kenn ku ci nekk rek nga am loo mën a bëggalee sa njaboot ci dund gu teey. Waaw, loolu daal la ñuy tàggoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.